Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokk jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf, maa ngi leen di nuyu, rawatina yéen waa groupe bi, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di ñaan suñu borom yal na koor gi mat ci jàmm. Dafay doon ñeenti rakka, ñeenti rakka, te mooy guddik 28, mu seen guddik tey gi ñoom. Dafay nekk ñeenti rakka, rakka bu ne gannaaw Faatiha nga def wattiini juróomi yoon, def qul huwallaahu ahad juróomi yoon, def qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróomi yoon. Boo sëlmalee nga def astaxfirullah kem sa kàttan. Ku def loolu, suñu borom jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yépp. Mboolem bàkkaar bu mos a am, yu njëkk ak yu mujj, suñu borom jéggal na la ko ci yërmandeem. Yal na mat ci jàmm te Yàlla nangu ko. Yal na mat ci jàmm te suñu borom nangu ko. Yal na mat ci jàmm, suñu borom nangu ko. Jërë ngeen jëf, ba ca kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.